Mansour Faye libre na, mi ngi contrôle judiciaire. Madiambal Diagne introuvable boobu ba léegi, ndax tey la waroon a wuyu ji fële ci dikk, kenn mënta teg bët jëmm ji di Madiambal Diagne. Waaye ñu fàttali leen ni Mansour Faye, rakki ancien première dame bi, génn na, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dafuma xalifa bi kenn la, le bras droit de Ousmane Sonko fële ca Kaolack kenn la, l'incontournable kenn la. Mbokk yi, tey dafa sol ñaari manteau, sol ñaari casquette, dafa toog en tant que
Le nouveau maire de Kaolack kenn la.
Le nouveau maire de Kaolack kenn la. Mi ngi noonu. Moo tax ma ni tey dafa sol ñaari manteau, dafa sol mantooru maamam, mantooru waajur yi, muy faj aajo ak ñaan suñu borom di ko ci may ndam. Ñu ñëw ngir seet su ko ci loolu, waaye waxtaanee réew mi. Ñëpp xam nañ combat bi nga xamante ni mëne na ko ba président Bassirou Diomaye Faye jot réew mi, mu daj ci lu ne, dégg ci lu ne, dem ba sax di xaacu ne buñ tëjee Ousmane Sonko nañu ma tëj. Alhamdulillah, suñu borom def président Bassirou Diomaye Faye am ndam. Boobu ba léegi mu ànd ak ñoom ci mission bi ne soxlaw ma poste, soxlaw ma dara, Kaolack ga ma ñor, moo tax moom laay defar, déposer candidature am ngir nekk maire. Am lu ko jaaxal nag ci réew mi, muy gis président Bassirou Diomaye Faye fële ca États-Unis, waaye mu gisaale président Macky Sall discours ba mu fa def, mu am jàngat boo xamante ni def na ko laataa mu sax mu defoon benn alerte avant loolu di am. Dinañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom sax ak ci trois ex ministres yi nga xamante ni yoon jamono ji mi ngi ci seeni tànk, ndax haute cour de justice dafay def liggéeyam, ñu jàppalu leen lu ci mënti am. Sëñ bi waxoon na ko avant loolu, dañ koy bàyyi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Niass Koumba Abdallah, bismillah, nuyu nañ.
Mouhamadou Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu téléspectateur yi safoo di seetaan Allô Sénégal. Waaye su ma yeboo sax dolli ci Allô Sénégal wala Allo Afrique.
Dëgg la.
Ndax lu bëtt Sénégal dem ba bitim réew, Moodu moodu yi di ko consommer. Dafa nekk Allo Afrique. Parce que mboolem africain bi dégg olof nekk Gambie wala nga nekk Guinée, wala nga nekk ci yeneen réew, yaa ngi koy consommer. Ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay. Lamine, tey la wax neex. Ku ne mën a jóg.
Dëgg la de.
Ne sëriñ la. Di défendre président Ousmane Sonko. Ñi ci ëpp seen intérêt personnel moo tax ñu koy défendre tey. Ñii yor nañ ay société, ñii ay théâtre kat lañ, ñii tel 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 tel, di maanaam régler seen problème yoo xam ni waroon nañ ko mën a régler démb. Lamine, ba nga may fekk suma assistance, ñu sotti Ousmane Sonko ay lacrymogène ak ay mbir yoo xam ne mi ngi woon ci diggante dund ak dee. Yaakaar naa sëriñ si nekk Sénégal di tal-tali yépp, benn man wala bokk naa ca benn man ca ñeme woon sol jaget, sol yëre lacrymogène, waaye it sol tërënik, sol kap, ñëw taxaw di ko jaayante comme askan bi ni ñu jaayantee. Booba yaakaar naa ñu ko ñeme woon bariwul.
Ñu naan la marabout de Ousmane Sonko.
Lu tax ma wax lii, alxuraan moo ñu ko wax. Yàlla moo ne fasalu ahla zikr. Ñi xamul wala ñi leen di bëgg a réeree, dee leen leen fàttalil saa su ne yow Muhammad. Ndax kat nit dana la xam démb, xam yaay kan, xam sa gaynde, xam sa jàmbaarte. Tey intérêt personnel am dugg rek, mu taxaw ut ay booyu tëg-tëgër wala ay nit ñoo xam ne démb ñemewuñu woon a wax, taxaw di affronter Cheikh Tidiane Niass. Man gaynde dëgg moo may affronter. Waaye aussi tamit man gaynde dëgg laay ànd ak, du ma ànd ak muus.
Mukk.
Ba fi politiciens yi nekkee ñëpp di ragal président Macky Sall gannaaw, président Ousmane Sonko taxaw affronter ko, wan ko ne ko gaynde laa. Boobu laa ne voilà, ki ma doon wër kii la man.
Jeex na.
Man waruma yambar, waruma muus, waruma baqat. Nga ñëw ci ñetti question yoo xam ne du ma nuyoo, daf maa ñor. Bi ci jiitu mooy demu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca bitim réew. Te ndajee mu fa amoon. Ñu gis invité boo xam ne moment bañ koy invité ñorul pour ñu invité ko. Nit ñu bëri ñuy wax naan lu tax président Diomaye nuyu ko, nuyuwu ko, waroon na koo nuyu ba image yi génn ma xool. Waaw, parce que nit du la yéene fitna, rey 80 et quelques personnes sa réew, yàq réew mi, rajo ko réew mi, avant muy dem mu indi ay nomination yoo xam ne lépp pour xeex état bi fi war a toog la. Ba pare jaxase la ak mbooleem maanaam international. Ñëpp ne boo yi falu xamuñ politique, nërmel nañ économie Sénégal, tel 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 tel, lépp Ousmane Sonko waxoon ko avant. Ne woon 2024 ki nar a falu.
Waaw kay.
Kooku de ci musiba lay régler réew mi, ak ci fayi bor ak lijjanti njàng mi ak yeneen ak yeneen. Waaye mënta développer Sénégal ndax yàq gi ma gis ñu yàq ko. Loolu waxoon na ko avant.
Dëgg la.
Ñu bëri dañ naan Ousmane Sonko est-ce que waliw, déedéet, pas comme est-ce que waliwu la, lim xam ba wax ko, am nañu ko xam ñemewuñ ko wax.
Di ay politiciens. Waaye moment ba mu koy wax ci Assemblée nationale taxaw wax ko.
Waaw.
Moustapha Niasse di sama mbokk jàkkaarloog moom nekk ci gannaaw. Mu dem ba naan ko seen ndëngte gi ak seen cuune gi ngeen yore réew mi war naa tax yéen ngeen xam ne du ngeen ay patriote. Waa tey ma xëyaat gisaat ñenn ne ay Sénégalais lañ.
Waaw.
Di indi Jomaay fi muy laajee discours am. Daw leen ci gannaaw Mouhamadul Khadafi. Moo ko njëkk a def Jomaay. Fàtte xaju fi.
Déedéet.
Biñ ko indilee discours France ak anglais.
Waaw.
Bi mu ñëwee taxaw na presque ay quelques secondes yëkkati discours France bi ak anglais bi sànni kayit bi laaj discours arabam. Ñu indil ko ko fàtte xaju fi.
Déedéet.
Kon Jomaay da koo defaat.
Waaw.
Gars yi dañuy bind discours. Buñ ñëwee ñu récupérer discours yañ bind. Buñ ko récupérer ñu étude ko xool ba xam yan moo ci wax yu tàng ak yan wax lañ mën a négocier comme ni français yi gëm rek wax mën ne koo wax raay raay par diplomatie ba nit ki xam ko tel tel. Jomaay nekkul ci loolu, dafa bind discours am bu dëgër ñëw indi ko.
Waaw kay.
Gars yi ñoo ko tey discours bi déposé wuñ ko fañ ko war a teg pour mu wax ko, pour mu wax déposé fa discours yoo xam ne nii yii anglais la, yii tel tel, yii tel tel.
Waaw.
Jomaay ñëw taxaw taxawaat laaj discours am. Ne ana discours bi?
Ci fulla bi.
Gars yi soog di ko indil discours bi jox ko ko. Loolu bref. Beneen bi ci des mooy ñi complexe, ñi bañoon Jomaay bañoon Sonko démb, ñoo taxaw tey nekk ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Di windeel vidéo Jomaay bi, di windeel nangam. Waaye Jomaay demagul ci benn ndaje am complexe Macron ba tax muy tekki drapeau Sénégal di ko dugal ci poosam. Macky Sall def na ko. Nañ wax ci loolu. Looloo gën a bon.
Yaa ngi fàttali.
Jël sa réew jaay ko dugal ko ci poos la Macky Sall def ba mu àggee ci français ya. Beneen bi ci des mooy mbooleem luy baax ci réew mi Macky Sall jaay na ko français yi. Beneen bi ci des nag président Diomaye laay alerte. Mooy man am na loo xam ne xamoon naa ko ci yéen démb waaye xaw ma ko ci yéen tey. Mooy ñàkk fit ak ñàkk maanaam teg Macky Sall place am. Macky Sall dafa jot ñu teg ko place am. Parce que ku mënta régler Sénégal dem ba bitim réew naan da ngay jaay livre boo xam ne pour Afrique la. Yow Sénégal tële yow.
Waaw.
Bañ jëlee la fi.
Waaw.
Ah, ci 54% dàqale fi nga daw Maroc ñi moo fay duggaat. Élection jot nga ne sàmm nga sa nënd biir sàmm sa nënd wax nga ci am ne da nga ñëw ñemewoo ñëw ba pare dem bitim réew di dajee rek di dajee ak Jomaay ca France. Ñeneen nag ñiy jàbbali si naan Macky Sall jël na discours, c'est faux. Discours buñ tàngalaat lañ fi indi.
Ya.
Beneen bi ci des mooy.
Waaw.
Ñi naan Macky Sall dañ koo teg ci maanaam VIP.
VIP teg ma Jomaay ci.
Teg Jomaay ci suuf. Waaw. Loolu yëpp garaawut, amul problème. Macky Sall ci àdduna moment bii mënul musa ko wane ba Jomaay du kilifaam. Parce que Macky Sall sénégalais la. Carte d'identité Sénégal la yor.
Waaw.
Nekk na président Sénégal. Actuellement père de la nation mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu neex ak mu naqadi.
Waaw waaw.
Kon Macky Sall nañ ko teg ca kaw asamaan sax. Mais muy neex muy naqadi, bu nuyoo Diomaye lu mu koy wax mooy président de la République.
Son excellence.
Diomaye bu ko nuyoo lu mu koy wax mooy ancien président de la République. Waaw, ancien président ak nouveau président mën nañoo yem.
Déedéet.
Seen caaxaan yi génn leen ci.
Mais ci demal.
Beneen bi ci des.
Waaw.
Mooy am na lu ma naqadi. Mooy ñenn ñi nga xam ne doon nañ leen tuumaal suñ alal ci réew mi.
Waaw.
Ñu gis ñu jàpp leen ci ay milliards. Yaa ma ko laaj léegi Mansour Faye.
Waaw.
Ma toog léegi dégg ne Mansour Faye mi ngi ci, ñu ngi ci waajal pour bàyyi ko.
Te bàyyi nañ ko sax.
Ah bon?
Bàyyi nañ ko léegi. Këram lay ñibbi. Mbaaru xamatoo ci dara.
Xaaral bu subaa man ma oor. Ma commencé waat woor, weeru koor jotagul waaye bu subaa man ma commencé waat woor.
Ndax lan?
Parce que liñ fi wax ne Mansour Faye moo ko jël ci suñuy milliards. Liñ fi wax ne Mansour Faye moo ko def.
Tere ko génn réew mi.
Tere koo génn réew mi, arrêté ko ay yoon yoon. Jékki-jékki na bàyyi nañ ma, ah justice nañ wax lu tax ñu bàyyi ko. Dafa cautionné comme ni Wally def wala qu'est-ce qui se passe ñu xam. Wala dañ ko doon tuumaal rek waaye defut. Ñaar yi bëgg nañ koo xam.
Waaw.
Bu dañ ko doon tuumaal waaye defut, man de bokk naa ci ñu koy baalu àq. Bu fekkee dañ ko doon tuumaal waaye def na, négocier am, négocier bi am lan la lañ bëgg a xam ñun. Parce que mënuñoo nekk ci ay jafe-jafe ñu teg ñu ko suñuy doom dee. Réglé guñ suñu xale yooyu dee. Ñu jàpp ñi waxoon ne ñoom ñoo ko teg xale yi.
Waaw.
Ñoo lekk alal réew mi.
Waaw.
Jékki-jékki même moment bi nga xam ne ñu ngi lijjanti justice pour xale yi ñu rayoon. Jotagut ñu bàyyi Mansour Faye. Ah man de xamatuma ci lu bari vraiment.
Jaaxal nañu de.
Vraiment xamatuma. Ah justice ñu ngi koy déglu.
Mais beneen cas buy Madiambal mi nga xamante ni tey dik mi ngi koy xaar ci ni ngi koy négé ci suba ba léegi, mais kenn da ko mënta teg bat ay fan a ngi kenn mënu koo teg bët moom.
Madiambal mënuñ koo teg bët parce que li tax mënuñ koo teg bët mooy dafa am loo xam ne il faut que ñu waxante ko te kii Mouhamadou Lamine. Mooy justice.
Waaw.
Ak ñi ajoo ci pàcc justice. Moo xam ministre de l'intérieur la, moo xam force de défense la, moo xam tel tel ba ci ñu nekk ci aéroport yi di ay policier, di ay douane, di ay nangam ak nangam. Mënuma comprendre man nit nan la amee dossier ñu tegal ko ko ci table.
Waaw.
Mu yëg ko xam ko ne day génn tukki. Ci biir génn tukki bi muy def.
Waaw.
Nga jàpp ko. Teg ko salle attente de 3 heures de temps ou 2 heures de temps ba jabaram ñëw jëli ko yóbbu ko. Nga man koo ñàkk a booleeg ay policiers yu ko surveiller ba mu jot plainte. Kon justice bi anamu, il faut ñu waxante dëgg. Maanaam dem bi Madiambal dem da justice loxoom Pour mu gis Madiambal, c'est facile. Beneen bi ci des mooy def nañ erreur. Pour def erreur amul, mais système bi def nañ erreur.
Waaw.
Police ba nekk foofu def nañ erreur. Ña jàppalu Madiambal wala ña joxe décret pour mu retourner. Def nañ erreur. Image yi gis naa man Wally Seck bi mu ñëwee, ay police ko gunge ba ci otoom, ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, pourquoi pas Madiambal bañ ko retourner?
Waaw.
Boolewuñ ko ak nit ñoo xam ne dañ koy yóbbu ba këram, barricade ko comme nañ defoon Ousmane Sonko. Nga xam bu ñu ko soxlaa directement ci këram lañ jëm, indil ko plainte, na ko uysil, bu waree uy ji ñu couvrir ko mu dem uy ji. Mais nit dana xam ne tey laay dee.
Waaw.
Di yendoo def lu bon. Déedéet, Yàlla lay jàkkaarloog, da koy jéem a nax. Nit aussi tamit du xam ne tey jii laay dem, laa war dem kaso wala suba may fanaan sama kër, du ma ko def ak ku mën a doon. C'est-à-dire dafa am loo xam ne.
Kon Madiambal dafa jàppoon ni bu demee dig du ñibbi këram.
Ah, moo la Madiambal moo la gën a xam li mu def di.
Ah.
Waaw, sa waay yow Lamine, yow micro bi avant nga koy téye xam nga ne Allô Sénégal lañ ci bind.
Waaw.
Bu ko doon toon doo ko téye. Ah, loolu la. Mooy moom avant muy tukki xam na li xew.
Waaw.
Biñ ko retourné xam na li war a xew tey ak li war a xew suba, waaye li ci biir yëpp moom moo la gën a xam li mu def. Waaye sëñ bi yow tamit nag, mag ci nee na nit moo la gën a xam li xew ci boppam. Benn mu wax ko.
Waaw.
Wala mu bañ ko ko waxal, te bu ko nit waxee te xam na ne ki kay kiy wax ni moom tax koo muy wax.
Waaw.
Dana fépp sax dana tax ngay wax lii.
Mais Madiambal, ñu bëri dañoo jàpp ni pion la boo xamante ne warta daanu, ndax bu daanoo ñu bëri ci nguur gee dinañ feeñ.
Loolu la avocat Farba yi waxoon de, bu Farba daanu lu bëri ñu bëri danañ daanu. Farba nag man jàpp naa ne mooy première ressource naturelle Sénégal, parce que bi mu daanoog léegi, biñ ko téyeeg léegi, ressources yu gënaat ci biir moom Farba, ñu leen ciy tuumaal ay milliards yu bokkul ak milliards yi ñu tuumaal Farba. Kooku dëgg dëgg téye ko dafa war ba sa ba jot xaalis bi, waaye bu feebaree dañ ko faj, ndax damay bañ la daloon paaba dal Farba. Ñaanaluñ ko ko Yàlla. Paaba dafa dem dajale njabootam gi yëpp, ñu ñëw dajaloo.
Waaw.
Mu leen di wax ba ne leen man am naa ay milliards.
Waaw.
Waaye maa ngi ko dénk ca leen nag dee. Problème mu doomam yëpp nag mooy nuñ def ba itit ko ba paa bi mën a wax ki mu ko dénk. Farba nag dañuy bañ maam dara jot ko.
Waaw.
Duñ xam kim dénk xaalis bi ñim ànd ak def toj-toj ci alalu Sénégal ak fu mu denc milliards yi.
ak fu milliards yi
Moo tax dañoo bëgg a xam fu mu denc milliards yi ba pare lu mënti xew. Ñaanaluñ ko dee it, buñ sañoon mu dund. Ndax julit du ñaanal moroomu julitam dee. Jamais. Du ko ñaanal fitna, buñ sañoon yooyu yëpp mu génn ci. Mais problème bi pour mu génn ci c'est facile. Mooy nañu delloo suñu alal.
Ok.
Waaw. Sénégal du réew mu ñuy jaay ay yaayataa jaayatul. Du réew mu ñuy jaay. Loolu la.
Jeex na. Léegi nag balaa maa ñëw ci sa candidature fële nga xamante ni ak ci dossier Wally Seck, sa candidature fële ca Kaolack, sëñ bi, da nga daan toog ne gàllaaj na fekk Saalum. Gàllaaj dëgg Saalum Saalum. Nga daan toog di wax te jamono jooju kenn daawul wax, ñu bëri ña nga caabi féete na leen gannaaw. Nga ne dem naa ba tekki gàllaaj yi nga xamante ni takkoon naa ko ngir caabi bañ maa féete ginnaaw, waaye ba tey taxul caabi féete la ginnaaw.
Waaye damaa nelaw parce que booba dama def ñaar, dama ko sangoo takk ko.
Ah.
La nga sangoo mënoo koo dindi. Coow li mën naa bari lool. Wax ji mën naa bari lool. Waaye man xale may sóor, waaye maga may daan. Man Cheikh Niass ndamuwuma nag la in zakartum la azidannakum wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla moo ne suñ leen defalee teraanga ñun Yàlla, santee leen ñu ko ndax ñu dolli leen.
Waaw.
Ndax sant googu kat dinaa ci yëgee man Yàlla ne yow jaam bi nangu nga ne man maay sa buur, nangu nga ne mayoo sa bopp, man maa la may.
Dëgg la.
Kon ñi ngi sant suñu borom mi ñu defal teraanga yi nga xam ne ba mu méttee ci sëriñ si njëkkoon a ñemee taxaw ne Ousmane Sonko mbindeef mënu koo tere falu 2024 ci laa bokkoon.
Waaw.
Fii nga ne ma ah sëñ Cheikh, Ousmane ñu ngi koy bëgg a tëj de.
Waaw waaw.
Ñu tëj ko, sëriñ si ci ëpp daw res. Ca laa ñemee gën a samp taxaw ne Macky Sall mënut ci man ñaar dërëmu Mali.
Waaw.
Ndamuwuma nag.
Waaw.
Waaye booba Yàlla dafa dogal ca ña sampoon Macky Sall.
Waaw.
Kenn ca ñoom.
Waaw.
Maam la ci man muy El Hadj Ibrahima Niass, xalif général de Léona Niassène.
La ilaha.
Ñaareel ba, ñu am secret yu wér yoo xam ni ci sunuy baay ak sunuy maam lañ ko jàngee, waaye dañ koo wëlis yëggaane ci yeneen réew yu bokkul ak Sénégal. Ñetteel ba.
Waaw.
Mooy mbooleem sëriñ bu daan wax da ngaa daw làqu ñu mëtu wax. Plateau yi ku ñu fi daan dalal nga daw.
Waaw.
Ñu ñemee woon taxaw génn affronter Macky Sall. Ba ñenn suñu mbokk dañu daan wax ne moytu leen Macky Sall. Mais xam nañ ne moom Macky Sall.
Waaw.
Tabia ba mu doon. Ñun tamit suñ tabia loolu la.
Ya.
Ahmad ak Muhammad ñoo bokk même tabia, ñoo bokk même tabia naar yu.
La ilaha illallah.
Waaye problème ba mooy Macky bu tolle na muus, xam ne maanaam naari yu dafay moytu sa dafay moytu ngelaw, dana moytu Ousmane Sonko, parce que ngelaw fu mu fekk safar fay ko, te Ousmane ngelaw la.
Waaw.
Sëriñ di waxagul lii de.
Déedéet.
Ñun bañ ko itigee ba xam ko nag, Yàlla suñu borom xamal nañu ne lii mooy am, te lañ commencé sangoo suñuy kaaraange. Lamine, bari na ñu ñuy tëj ci réew mi ñoo xam ne dama leen xool nii xool rek.
La ilaha Waaw.
Nit ñi ci xaru lañ nekk, parce que ñii yaa une 41 jours xamoon naa ne dañuy dugg, ñoom xamoon nañu dañuy dugg.
Waaye dawuñ Saalum wala ñu daw ci ñi man ngir ut kaaraange.
Waaw. Mais kon yow sa gisaane, sa gisin toll na ci boo xoolee nit ki rek xam li nekk ci biir.
Lamine, man Boo ne gisaane dafay mel ni damaa tënku ci li ñenn ñi ñuy ooyee sëriñu tarixa di def. Déedéet, man Yàlla daf maa may, may gi ma Yàlla may du lu ma jàng benn.
Waaw.
Ñaareel ba du lu ma judduwaale, déedéet, am na ci nag.
Waaw.
Mais am na ci loo xam ne faalun lima yurid la, mooy dara safuma ak Yàlla. Lu ko neex def.
Dëgg la.
Mooy mi fekk Xaalid ibnul Walid mi nekk yéeféer, rey lu ko neex ci jullit, mu rëtu na def ko muy jaasi jullit.
Dëgg la.
Ñu gën koo fonk ci ñi nga xam ne sax ñoo leen jiitu ci diina, ci diina lislaam. Ba dem nañ ba ne booy lekk loo ragal bët ragal ko, tuddal juróom-ñaar Xaalid ibnul Walid, tëfli ko ca lekk lekk ko, donte posen la doo dee.
La ilaha.
Xool kon ni Yàlla garanti turam. Ñun secret yi ñu yor it Yàlla moo ko moo jël ci mbaaxam jox ñu ko. Moo tax man li sëriñ li fekk sëriñ si mooy ay seet ak ay lis.
Waaw.
Déedéet. Barke Mouhamad Lamine, dama lay xool nii rek xam li war a xew ci yow 41 jours.
Am na ñu ne da ngay scanner.
Man mooy scanner, mooy dama lay xool man xam li xew.
La ilaha.
Bari na ñuy seet ñoo xam ne seen tur ak seen tur yaay bu ma leen ko laajee ba jël ko.
Waaw.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, damay dem ba man damay mujj fëgg sama tànk di tiit sama bopp. Am na benn maire boo xam ne dama ko seetal ba mu ne ma yow sëñ bi lan la, xanaa dafa am ku la jox sama kaset wala sama mbir wala sama jaar-jaar. Ma ne ko barke Cheikh na Tidiane, Tidiane xaqan ci ndey ak si bay la. Nit mësul ma wax lenn ci yow, xaw ma la, yaa ma seetaan ci télé, demande ma. Mu ne ma man gëm naa li nga daan wax ci Ousmane Sonko te maa ngi ko gëmee ci sa seet gi.
La ilaha illallah.
Lamine.
Waaw.
Nañ uti kaaraange, surtout ndaw ñu nekk ci TikTok bi.
Ya yaa ngi alerté waat de.
Ndaw ñu nekk ci TikTok bi nañ utu kaaraange.
Waaw.
Dama gis ndaw ñu bëri ñuy wàcc liggéey ñoo xam ne bët moo leen koy def ak cat.
Da nga gis ñuy ñëw.
Dama gis ndaw ñu bari ñoo xam ne bët ak cat moo leen yóbbu laabi si na.
ci fan yii di ñëw. Waaw. Maara dégg.
Te ku ci amul kaaraange, yërëm naa la. Mbaa yëg nga ne Lamine am na sunguf soo xam ne boo demee Saalum mag ñi dañ koy liggéey ci juróom-ñaari xay yu sax ci cimetière yu bokkul, muy armeel yu bokkul.
Waaw.
Mbaa yëg nga ne bu ñu la ko joxee ba nga sangoo ko, ku la liggéey faatu, ku la yéene kaso jiitu la fa.
Mooy sunguf si nga fi yor.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, sunguf sii, sunguf sii Lamine.
Waaw.
Juróom-ñaari xay yu sax ci cimetière yu bokkul laa ko liggéeyee. Képp koo xam ne maanaam boo gisee bu ñu ko liggéey par da ko def ci butéelu verre.
Waaw.
Jinne yi dañ koy toxal comme ni ñuy toxalee cere. Boo duggee Saalum, boo mooñee cere pare boo tegul këriñ, jinne yi dañ koy changé indil la cere ju xonq.
La ilaha.
Ñu nekk Saalum nag laay wax.
Waaw, xam nañ ko.
Kon lii tamit sunguf si noonu la mel, parce que képp ku ko laal, ku la liggéey faatu, ku la sànni korte mu dale ci kawam. Te bari na ñoo xam ne ñu ngi ci biir TikTok bi di jaay, di waxante yu ñaaw, di waxante nangam ngir am am jarut loolu.
Déedéet, jaru ko.
Mbaa yëg nga ne boo bëggee am am képp.
Waaw.
Am na koo xam ne nee nañ ko sacrifice sa baaraam bi, wala rayal sa baay, wala rayal sa yaay, wala rayal sa xarit bi la gën a jege, wala sa jabar, wala sa doom.
Oh.
Jaru ko.
Mukk nag.
Alquran moo ne maa farat naa fi kitaabin min shay'in, Yàlla mooy defal naa leen lépp yéen jullit ñi. Waaye nag si kaw bu ngeen ko xamee. Su ngeen ko xamee mooy lan? Suleymaan, yontu Yàlla Suleymaan.
Waaw.
Moo ilifoon àdduna bi, ilif jinne yi, ilif njanaaw yi, ilif lépp. Mbaa yëg nga ne fi mu daan toog ci saison bi lay toog, jinne yi dem gasi or ñëw indil ko, dem gasi jamaa ñëw indil ko, coltiral ko dëkkam, defaral ko lépp lu mu bëgg, te ci saison bi lay toog. Xam nga lu mu ko amee?
Waaw.
Innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim kese ci la ko amee. Waa ndaka ngay nekkee julit, xam ne boo ñëwee ñu defaral la jaaro boo xam ne nit mënu laa teree am xaalis ba ilaa yawmi diin.
Waaw.
Ngay dem di def sacrifice lu bon, te mbiru jinne, mbiru lu bon, mbiru deret, mbiru maanaam sacrifice yi ma wax la, amul mujj.
Mais kon yow nit ku bëgg alal, nit ku bëgg bayre, nit ku bëgg siiw, nit ku bëgg succès, nit ku bëgg yëkkati ci kaw.
Waaye Lamine.
App nga koy jox yow app.
Lamine, dama ne la.
Waaw.
Nit ku bëgg réew, nit ku bëgg réew.
Waaw.
Moo gën a kawe yii ngay wax. Te ñun ba ñuy ànd ak ki yor réew mi.
Waaw.
Booba dafa bëgg réew mi. Ñu bëri ne du jot ci réew mi.
Ñu bëri it bëgg réew mi.
Ñu bëri it bëgg réew mi.
Waaw waaw.
Ma taxaw devant public ne Ousmane Sonko képp laay ñaanal, ñaanal ma beneen politicien. Fu ne nag nit daan na ma fa wooyee, ku ma oo mu ne ma man la diw président fa muy àggal, ma ne ko lu xew, damaa bëgg sa bayre nanga wala maa bëgg alal ba nga wax may la doy na li ma yor ci xam-xam ak si néew, dama ko réservé ba 2024 Ousmane Sonko ko moom. Xanaa loolu leer na.
Fu la ngoog.
Moo tax ma ne la, lii nga wax ni yëpp pour nit am alal doyut ñu xëy. Pour nit biddeewam yëkkatiku ñëpp xam ko doyut ñu xëy. Man Ma ne la man bokk naa si ñi gën a ndaw lew nañu seen.
taal nit.
Man bokk naa si ñi gën a ndaw lew nañu seen.
Waaw.
Foo taxaw ne dafa maam Xalifa ñe la fee mooy këram.
Dëgg la.
Ku naan man am naa bayre, man naa bayre, nañ xool ba xam moom ñan ñoo ko xam. Ndax ñi jiite réew mi xam nañ ko, ndax ñi am personnalité ci réew mi xam nañ ko, boo àggee ci famille it ndax famille xam nañ ko. Loolu moo am importance. Bokk naa ci ndaw.
Waaw.
Lew nañu seen yi.
Waaw.
Ci ñu gën a nekk xale.
Waaw.
C'est la première fois ci histoire Sénégal.
Waaw.
Premier ministre ñëw ci saalu xalif général de Léona Niassène. Ñu jox xale bu amul 35 ans micro na ko présentel famille bi yëpp, muy man Cheikh Tidiane Niass.
Ndeysaan.
Man la ko le xalif général de Léona Niassène defal ne ma li tax Mooy ndaw dañ koy nangul ak njàmbaaram. Ba mu méttee, yow yaa fi nekkoon di wax Pastef, ñun xamuñu woon luy Pastef. Kon tey Pastef bu àggee un pouvoir, dañ lay delloo njukkal boobu. Kon man sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ku dem ba Ahmed Khalifa Niass toog, xalifa général Léona Niassène toog, Ousmane Sonko toog, famille Léona Niassène yëpp toog, samay baay ak samay mag ak samay maam, ñu ne ma am présenté famille bi, dalalal gan ñi. Loolu dëgg-dëgg, boo amul baatin bu wér, waaye boo ànd ak fit, boo amul ñaan Yàlla gu wér, boo xamul liy xew suba ak luy xew démb, wallahi duñ la ko defal.
Mukk nag. Nag mag ñe la nangu.
Parce que nag ku ne xam na kër sëriñ la fa xew. Am ndaw muñ jox micro ne la taxawal présenté wax. Yaakaar naa bu fekkoon ne àndoog lenn lu ndaw, doo am ñeent fan de, ndax làmmiñ ya ak cat ya ak wax ja ak ya ca topp.
La ilaha illallah.
Ñu jàll ci leneen.
Mais ci li ma bëgg a jàll mooy faj aajo gi nga def. Dëgg la, ñaan Yàlla toog nga ci maîtriser nga ko ndax turu Yàlla yi ngay liggéey, mais faj jigéen yu mënta am doom, ñu bëri sant nañ ci. Jigéen ñi nga xam ne mënuñoo am borom kër it, ñu bëri ñi ngi sant.
Lamine.
Foo jaar ak ñoom, sëñ bi, laa bëgg a xam.
Ci sopp yonent Yàlla Muhammad képp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Képp. Gis nga kuy bëril di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla xamal la xam-xam yum xamalut doomu aadama yi dox ci kaw suuf. Kuy bëril di julli ci yonent bi.
Waaw.
Ndax lenn rek la Yàlla garanti ne def naa ko.
Waaw.
Lenn kese.
Mooy lan?
Yàlla wax na weeru koor, déggoo fenn fu mu waxee ci Alxuraan ne woor naa.
Mukk.
Asaka moo ëppale ñëpp moom Yàlla, parce que mooy jox ñëpp, waxul ne joxe naa asaka. Aj Màkka waxul ne def naa ko.
Déedéet.
Waaye bam ne julli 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 leen ci yonent bi. Daf ne julli leen ci yonent bi, waaye man seen borom sax ak sama malaak, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne man seen borom maa leen bind.
Waaw.
Xam seen ak doyadi, waaye xam seen ak sama màggaay man. Ci seen biir ak màggaay ci laay màggalee koo xam ne moo leen gën a màgg. Bu sori ba mu déggee wax ji rek def na annahu xayru xalqillaahi kullihim, moo gën ci lu Yàlla bind, jeex na, amul leneen.
Yàlla.
Mooy Muhammad.
La ilaha.
Waaw, Muhammad moomu Yàlla de moom képp la précisé ci yonent yi ne julli naa ci moom. Waa nu sa yow Lamine, sa chef d'entreprise nga dugg ci yow Lamine.
Waaw.
Di employé.
Waaw.
Mu ne yéen société bi yëpp dugg leen taxaw. Avant mu koy wax moom mu jug taxaw. Ban employé moo ñemee toog?
Kenn.
Ku dof. Yàllaa ngoog. Li may fajee di faj soxlaay jaam ñi, ni di nekk bitim réew di ma oo di ma wax këyit laa soxla, damaa bëgg nangam, damaa soxla nangam, damaa feebar, damaa am problème mu rab, lu ma song mu sànku, sama loxo lu ci dugg ci alal tasaaroo.
Waaw.
Société bu ma dem ñu dàq ma, lu ma taxawal mu ndërmeelu. Barke yonentu Yàlla Muhammad, julli ci yonent bi képp la ma Yàlla may xam-xam yooyu. Julli ci rasulillahi kese. Lamine, man damaa bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ni bëgguma di ci waxtaan ak nit.
Ndeysaan.
Kon première chose jullit mooy bëgg yonentu Yàlla Muhammad. Lamine.
Waaw.
Yonentu Yàlla Muhammad, lépp lu ma garanti loon defal na ma ko, desalu ma dara man.
Allahu akbar.
Barke yonentu Yàlla Muhammad.
Oho.
Li njëkk ci li ma desalut.
Waaw.
Mooy sama xalwa ga ma duggee woon ca jamonoy Sonko ak Macky Sall 2023.
Waaw.
Ñu naan jàpp nañ ma, téye nañ ma. Média bi yëpp di ko waxtaanee. Ñu naan est-ce que rayuñ ko, est-ce que nangamuñ ko, ma tëju xalwa, ca la ma Cheikh Omar Fouti yi feeñ woon, du ma ko fenal, Tijaan la.
Waaw waaw.
Ne ma sa bëgg ak rasulillahi, rasulillahi dana ko tàmpe. Boo amee 33 ans, at ya Insa amoon, da nga ko siyaare ji. Barke yonentu Yàlla Muhammad. Ren.
Waaw.
Laa am 33 ans, Al Bachir, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk boole ma ci ñim yóbbu màkk.
La ilaha.
Kon la ma yonent bi dëwaloon am naa ko. Ba ma jàkkaarloog moom it laa xam ne dëgg dëgg star mooy kii, dëgg dëgg sopp mooy kii, waaye dëgg dëgg bëgg mooy kii. Ku bëgg lu dul rasulillahi perte nga.
La ilaha.
Ku bëgg lu dul rasulillahi perte nga ak ko doon.
Dëgg la.
Barke alxuraanu karim.
Wallahi.
Ma ne.
Waaw.
Defal mbooleem lu bon ci àdduna bi, waaye sa xol bi, sama maam xalif ne is kullu qalbin ahabal Mustafa arumat naarul jahimi alay wal fil urumi. Bañ na ko xalifa lan nga garanti ne ku ko def dugg àjjana? Mu ne bëgg rasulillahi rek. Moom néew fa naan ay juleeg ay joxe asak, déedéet. Def ne man xalifa maa ngi garanti ne is kullu qalbin, bépp xol boo xam ne ahaba sopp na Mustafa, yontu Yàlla Muhammad mi gën ñëpp, di sa turandoo, di sama turandoo, ndax man maa ngi tudd Cheikh, waaye Cheikh amul, Ahmad moo am.
Ahmad.
Te ismuhu Ahmad la alquran indi. Turu yontu Yàlla Muhammad Ahmad.
Waaw.
Mooy tur yi nga xam ne heure boo ko tuddee ci waxin, bu fekkee ne Yàlla sëgg lay sëgg na ni xool la. Parce que Yàlla tur woowu la reconnaître ci alquran. Ba muy rañaan yi tuddul Muhammad de, Ahmad la wax.
Ahmad la.
Indi nañ ko, rañaani na, jaar na Jérusalem, aw na nangam, aw na nangam, waaye nag ba mu agsee ci ba baytul maqdis, ismuhu turam ba egsi na Ahmad, Ahmad. Yonent yëpp ku naan ndax yónni nañ ko, dañ naan ko kan la, man la Ahmad. Muhammad, yonent Yàlla moom waxul Muhammad foofu de, déedéet. Kan la koŋ-koŋ asamaanu première fekk fa Aadama, man la, yow la kan, man la Ahmad. Ah, yónni nañ la, yónni nañ la. Ñaata at nga am? 40 ans. Dëgg la, yónni nañ la, yegsil. Jeex na. Kon góor lu mu yaafus yaafus, bu amee 40 ans war naa xam lan moo koy may alal pour mu mën a taxawal këram. Ndax ay yonent moom jeex na ci réew mi.
Yàlla Mais dernière question balaa maa ñëw ci sa candidature bi, mooy lenn moo ma jaaxal: ñi nga ubbi landool cabinet ci réew mi, ñii tëj nañ, ñii dem nañ fayit, ñii gisatuñuy client, te yow ba léegi yaa ngi gis client, ba léegi yaa ngi faj.
ak fu réew mi ci àdduna.
Lan mooy waaw?
Sama cabinet bi dafa am sirru bu ci nekk, dama ko tuddee shifaawul asqam.
Mooy li na ma faj mboolem jàngoro. Shifaawul asqam. Cabinet bi tëbuma ubbi ko, déedéet. Damaa jàngi xam-xamu ren. Jàng xam-xamu sunguf. Jàng nuñ koy composé. Jàng dosage. Ba pare jàng ismulaal azam, turu Yàlla yi, sunguf su nekk ak kii bu nekk li muy ànd.
Waaw, yaa ngi doog a wax.
Lamine, ñun suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Secret baa ngi noonu.
Suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass daf ñoo defal lu kenn amul, moo tax ñun ñu war a fonk suñu bopp. Maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa bind mbooleem reen ak garab yu am ci àdduna bi. Mbooleem reen ak garab yu am ci àdduna bi, bu ci nekk lu muy faj ak nam koy fajee ak nañ koy composé. Def ko ci téere muy la ñuy wax cartable carnas, jox ko ay njabootam. Kon ñun képp ku màgg, faj dalaa war, faj soxlay jaam ñi dalaa war. Waaye nag jub dalaa war, jub dalaa war.
Mooy base bi.
Sëriñ bi ci jiitu nga gis ñi daanu nañ, aw nañ fii, jubadi moo leen ci yóbbu. Parce que jubadi weesuwul nga ñàkk a xam garab ya ngay jaay, dem composé sunguf yoo neex jox ko client am nan.
Waa day taali.
Nga indil ko biir buy métti, ray ko. Effet secondaire nekkul ci ñun, Lamine. Gis naa fan yii ma dem hôpital Mam Abdou, xale boo xam ne biir bi dafa néewi.
Allahu akbar.
Ma oo woy juróom ba mu ñëw, ma ne ko: "Kii xam nga lu koy dal?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Dafa cancer."
Ah.
Yaay ji Yaay ji tiit bàyyi lox ba téléphone bi wadd.
Da nga koo gis nii rek.
Waaye yaay ak doom ni mu jege, ndeysaan. Ma xëcc ko, naxtaan ko ba mu toog ci sama oto, ma yónni sama safar mu indi ndox ak lépp jox ko, ma dalal ko ne ko: "Lii du dara, Yàlla mën na faj lépp. Waaw, lii du dara, muñal." Mu muñ, ma jox ko sama numéro de téléphone. Mu dugg dans 2 jours, mu oo ma téléphone, ñëw sama kër, ñu toog waxtaan, moom ak papay xale bi. Bi ñu waxtaanee, mu ne ma: "Lu tax nga xool kii ne dafa cancer?" Ma ne ko: "Góor du biir. Déedéet." Ma ne ko: "Day feeñ ci ñaar, day feeñ ci nit ki ma gis nii rek scanner ko xam ne li ko dal, day feeñ ci maam déguisement wu biir bi ni mel." Lamine.
Waaw.
Mbaa yëg nga ne hépatique, Sénégalais yi ñu bëri dañ ko am. Jëlal lii ma lay wax, bu la dalee. Ma jàll ci farata ji, Lamine. Sa côté gauche bii jàpp sa mbagg bi, booy tëddee guddi parfois muy métti ba doo mën a nelaw te doo xam ne la boo yeewoo mu dem. Bul jàpp ne colandeer la, hépatique buy commencé la. Dana def digg gannaaw guy métti. Dana def bët yu jaune. Dana def digg làmmiñ buy xasan. Dana def yaram buy xub ba nga yaakaar ndoxu siti la. Fekk déedéet, hépatique la. Dana def ngay tuur ndox, xet bi di sensé, wala bala ngaa dem tuwa, bala ngaa dem di tuur ndox, da nga taxaw dans quelques minutes saw mi soog di ñëw. Kooku hépatique la. Da nga def nga dem toilette, toog lu yàgg di nalu, li ngay xaar du ñëw. Buy ñëw day ànd ak ngelaw lu bari ba nga jàpp ne maanaam ngelaw la. Fekk ngelaw lu ànd ak hépatique la. Am na ñuy koy wax ballottement. Non, ballottement bu rax hépatique la. Hépatique boobu nag moo lay jàllale ba yóbbu la ci cancer. Mu am ñeenti façon cancer: cancer de cœur, cancer de foie, cancer de poumon, cancer de sein. Ñeent yi, benn bi jigéen lay dal muy cancer de sein, yeneen yi day dal ñëpp. Xale yi ëpp nag dañoo hépatique jamono ji.
Mara day taali.
Ba mu yóbbu leen ci impuissance sexuelle te matu ko. Mbaa yëg nga ne ku naan cancer mënul wér, waxoo dëgg, weddi nga Alquran. Ku naan sida mënul wér, waxoo dëgg, weddi nga Alquran. Ku naan diabète mënul wér, waxoo dëgg, weddi nga Alquran. Benn benn feebar képp mooy tëral nit te kenn mënu koo faj, muy feebaru dee. Ku tëdd ci lalu sukuraat képp, ndax loolu Yàllaa ko yoral boppam.
Waaw waaw.
Mbaa yëg nga ne garab gii, yonte Yàlla Aadama bi mu lekkee la ko Yàlla aaye woon ca àjjana. Daf ko def biir buy métti. Biir bi métti moomu fa la mboolem feebar yi démarré. Moo xam diabète la, moo xam ulcère la, maanaam Aadama bi biiram bi méttee. Avant biir bi tane, bépp maanaam organe bu laal ci biir buy métti booba te xamagul woon lan la, ci la maanaam ci la sababu ci mboolem doomu aadama yi. Mboolem doomu aadama yi.
Ci la feebar yëpp sosu.
Ci la feebar yëpp sosu. Xeer bii la Jibril ñëw fekk fi mu tëdd jaaxle, mu ne ko tocc nga naan ko. Xeer bi inde la am, mooy seen ressource naturelle bii. Xeer bi xeer la bu yéeme boo xam ne day faj 25 feebar, 25 feebar. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu. Du ma fenal te xam naa lu ci fen, te xam naa ne fen day yëngal aras, te xam naa ne jullit waru ko def. Képp koo xam ne feebar yi ma wax la daf laa sonal. Ba ci paralysé. Paralysé du lenn lu dul sidit maanaam yoo xam ne dafa consew wu fa mu war a àgg pour jug, deret ji àggu fa. Benn côté bi nag jeexal na, paralysé. Kii daf koy faj. Mbaa yëg nga da nga maa wax léegi ne ma am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo def mbiru maanaam clinique wala cabinet, dem ba ci biir daanu. Xam nga lu ko waral? Waa Lamine, kuy jooy nu muy naxee kuy jooy?
Kon ñiy fajee njëkk a feebar ñëpp.
Fan yee seetaan naa benn sëriñ bu mag, du ma jaar ci turam, ci télé. Mu jékki-jékki ne day faj impuissance sexuelle. Bi mu waxee loolu, fekk maag sama soxna ñoo toog di seetaan télé bii, fii laa toog ci salle bi di seetaan télé, maag sama soxna toog. Sama soxna ne ma: "Ah déet, kii du soxnaam moo fi ñëw fan yee di jël si traitement kàddu kër gi." Subhanallah, Yàlla na Yàlla defal sutura yaa rabbi. Ma ne ko: "Ah, xaw ma ci dara de." Sama soxnaa ngi toog, mi ngi may dégg, sama ñaareel. Ma ne ko: "Ah, xaw ma ci dara de." Te sama téléphone continue ci li ma nekk. Ba jekkee mu ne ma: "Ah, diw la kay, jabaram moo fi ñëw, sëñ bi, man maa ko jox traitement bi." Ma ne ko li ma njëkk a bëgg ci bàyyil sama cabinet bi mooy sutura.
Bul defati yooyu, baaxut. Maa la gën a xam ne kii jabaram moo fi ñëw, waaye moom comme nee na man na day faj. Xëy na moom garabam gi mënu koo faj, sama garab gee ko mën a faj.
Kon ñay faju, ñay fajaate.
Moo tax ma ne la ñiy jooy mënuñoo nax ñiy jooy. Impuissance sexuelle, Lamine, képp ku naan garabam amul, waxul dëgg, jëfandikoowul kàddu kër gi.
Kàddu kër gaa ngoog.
Góor mën naa am ay milliards te du am kàddu ci biir këram. Góor mën naa yori milliard du am kàddu ci biir këram. Lamine.
Waaw.
Pot bii ngay gis. Moom ñi ngi ko liggéey ci keng, enkeleng, doogoot, daqaar, sump ak yeneen ñaari ren. Maa ko leb ndax piratekat yi. Boole kook yaa mu dasiru xum 313, yaa ayul muzamilu xum 313, yaa xawi yu baatu yaa xawi yu 116. Ak yaa chamon ruusin, mooy turu jinne ji ëpp doole ci turu jinne yi. Rakk ko parce que am na koo xam ne am na impuissance sexuelle, mais rab la. Su naanee léegi garab dana sentir boppam dem jëflante.
Waaw.
Waaye su dosage bi jeex rek, bopp bi métti wala nangam, dañ cee def ay comprimés yu ci bokkul. Yi ma wax la yëpp nag, soo ko wéetee dugal Saalum, mag ñi dañuy am 80 ans, 60 ans, 70 ans, dañuy ngénte, dañuy takk seet.
Waaw.
Kon loolu lan la? Secret la.
Baatin la.
Secret yooyu nag moom lañ yor ñun, mu roogaat ci ñun. Am na koo xam ne li mu yor dafa gàtt, wala mu tuuti, wala lim yor mënul satisfaire soxnaam. Loolu day am.
Waaw.
Li téere yi ooyee tuuña, kooku dañoo liggéey lii, geresu gëlëm lañ ko liggéey, jege ñu geresu gëlëm mooy affaire bi ne ca kaw.
Waaw.
Moom lañ ko liggéeyee. Dañ koy commandé geresu gëlëm bu bari buy jógee Mauritanie. Ñu koy indi. Ak meewu gëlëm.
Waaw.
Geresu gëlëm ak meewu gëlëm ak karité ak xabat sawda ak yeneen, maa ko leb ndax piratekat yi.
Waaw.
Moom lañ boole jox la ko, boo koy diw ci sa kanam dafay toll nu la neex. Am na koo xam ne nag day gëm ne maanaam yokk awra wala maanaam bégal sa soxna ci côté boobu, parce que man ay kilifa ma ci du ma bëgg mooyu kii yi.
Waaw.
Mooyu doy waar yi.
Waaw.
Ku naan amul, kon ba tey it yow da ngaa yeb Yàlla.
Sa xam-xam soriwul.
Li tax may da ngaa yeb Yàlla mooy tubaab bi nga xam ne dafa nekk nit ku xees, te moom tubaab bi nit ku ñuul la woon ba pare di xeeb nit ku ñuul, ndax aadama nit ku ñuul la, yontu Yàlla aadama du ko xees. Bien sûr.
Waaw.
Yontu Yàlla aadama nit ku ñuul la, yontu Yàlla Isa nit ku ñuul la, yontu Yàlla Idrissa nit ku ñuul la. Li fi nekk ci ay nit ñuul ci yonentu bari na di.
Waaw waaw.
Waaw waaw. Lépp luy teraangay àdduna, Yàlla ci lu ñuul la ko jaarale ba pare. Lépp nag. Buñ la laajee ki njëkk a dugg àjjana, neel nit ku ñuul la, mu yontu Yàlla Idrissa, ma nga àjjana toog.
La ilaha illallah.
Waaw, ki njëkk a dugg àjjana it, à part Idrissa, Adama la. Moo fa njëkk a dugg, ñu génn ko, Idrissa duggaat fa. Kon nit ku weex duggagul àjjana. Waa léegi tubaab mooma nga xam daa ñuuloon furi. Bi mu furee di xeeb nit ku ñuul, moo mën a defar diwam, ay produit am.
Waaw.
Dajale ko ba mu baax, mu jox la ko, yow nit ku bëggul dara.
Waaw.
Ne la am diwoo ko da nga xees, nga diwoo ko xonq cur. Waaw, comme tubaab la Yàlla may xam-xam boobu, Yàlla waruñoo mën a may ñun nit ñu ñuul ñi xam-xam bu raw loolu.
Yàlla xam na ko de, wallahi.
Lu tax man nit ku ñuul di xeeb boppam moo ma jaaxal. Beneen bii nii ngay gis nag moom, bu dee ku sëy 10 ans la, 30 ans mënul am doom. Moom buñ ko ko joxee, incha Allah, bu neexee Yàlla, ndoxu man yoom sperme moom day baax.
Waaw kay.
Ñett yi lañ boole nag, moom mooy kaddu kër gi, mooy matale.
Mooy gaam.
Kii bépp góor bu koy jëfandikoo, mindeef di jigéen du la yeb ci sa kaw suuf, loolu mënul ne ko.
Mënta ne.
Ñaari soxna nag laa yor, ci kaw laay wax.
Waaw waaw.
Dama ni ñaari soxna laa yor, ay xale lañ, ci kaw laay wax. Ndamuwuma nag, waaye maa ngi sant ci teraanga yi ma Yàlla defal, mu jógee ci samay maam di ay xam-xam, ma koy jëfandikoo di ci defal ay nit ñuy gis.
Allahu akbar.
Loolu maa ngi ci sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Waaye képp koo xam ne am na feebar ak feebar bu mënti doon, cabinet bi daf koy faj complètement.
Waaw.
Moo xam ulcère la, moo xam diabète la, moo xam néew kattan la, moo xam hémorroïde la, bii mooy traité hémorroïde complètement.
Waaw.
Hémorroïde dafa bon ci góor. Koo xam ne dafa bëgg bayre. Bayre bu nag maam bu ñu ko waxee nag.
Waaw, ana Mayra Njaay ma ngi fa yoroon.
Bayre bi moo ngi nii, muy wàccu Yuusuf, muy kanamu yonent Yàlla bi. Parfois bi ñu koy defaree Inde la amoon, dafa jeexoon, ma demandé waat ko. Bi mu ñëwaatee ma soog di ko defaat, la ma ci am bëriwut. GP yi, moodu moodu yi, commerçant yi, commerçante yi, wala star yi, wala footballeur yi, kii ñëpp xam nañ ko. Képp ku koy piisoo, jarut ngay ut tëgër bu lay siiwal, déedéet.
Déedéet.
Dee ko piisoo rek, nit ñi ñoo lay bëgg force, taw waxan aw karaxan lay leen aw naxaaran. Moom bii nii, bu fekkee nag koo xam ne dafay jaay wala muy jaayu, moom sunguf bi aawa bu sëy 40 ans la, musul fay, musul tas, moo koy mooñ. Soo demee Saalum.
Aawo bu sëy 40 ans.
Musul fay, musul tas, mooy mooñ lii. Su ko mooñee par nag mu ànd ak yi mu ànd ak ñu jox la ko. Barke yonentu Yàlla Muhammad, képp ku koy sangoo, sa noon bu la gisee day dem ba danaan man lan moo xew. Dafa am ñetti façon bayre. Am na bayre boo xam ne bayre buy jógee ci suñu borom la, am na bayre boo xam ne dafay topp biddiw. Réew mi juróom am nañ ko ci.
Mooy?
Maanaam balañ laa bañ bëgg, dañ lay bañ ba pare ñoom. Bayre boobu mooy topp biddiw. Mooy bi Ousmane Sonko am. Ñi ëpp ñu ko bëgg dañ koo bañoon. Bayre bi Wally Seck am, ñu bëri ñu ko bëgg dañ koo bañoon.
Waaw.
Bayre bi Ablaye Wade am, ñi mag ñu mujj ñi, ñu bëri ñu ko bëgg dañ ko bañoon. Bayre bi Mohamed Ndao Tyson am, ñu bëri ñu ko bëgg dañ ko bañoon. Bayre bi Modou Lo mii mbër am, ñu bëri ñu ko bañoon, dañ ko mujj bëgg. Juróom ñi moom bokk nañ ci biddiw yi, am na yeneen ñu ci bokk nag, waaye juróom ñi moom naa leen lim ne bokk nañ ci bayre bi topp biddiw. Biddiw boobu nag muy topp, moom lañ liggéeyee lii sànqal bi. Xam nga lu tax 40 ans?
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad bi mu amee 40 ans lañ ko yónni.
Xam nga lu tax ñu jublu ci aawa bu sëy 40 ans mësul fay?
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad ba mu jëlee diine ji ba ni muy génne àdduna mësul démissionné. Bët bu set ay coono mi ngi tegoo ci kawam rek ngir yow Lamine mii. Fu la tusubaar fekk nga mën a julli, fu la takkusaan fekk nga mën a julli, man noonu, keneen noonu, keneen noonu. Kenn du yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Nañu bëri lu ñu jëli ci yonent bi. Ma tëjee foofu.
Waaw.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Lamine. Am na nañ génn foofu sax, nañ dem feneen.
Ndeysaan. Ah, dañuy bañ xaal bi yéeg, mais dangaa tudd léegi Wally Ballago Seck ci bayre bi ko suñu borom defal, waaye benn ci seen avocat yi muy Mettal dafa bokkoon ci ñi doon défendre Wally Seck, ñii ne waru ko woon a def.
Waaw, bëgguma woon a wax sax. Man sax bokk naa si ñi jël seen dàll, sol seen dàll, dox média pour Wally am jàmm. Xanaa loolu dee na.
Bokk nga yow.
Waaw, ma jox la information boobu.
Yow mi naan bras droit Ousmane Sonko fële ca Kaolack.
Ma jox la information boobu. Ku ñuy wax Mbay Si Njaay, sama xarit benn bakkan.
Waaw.
Ramdan di doomu bàjjen ci Wally Seck. Bi muy nekk sama xarit, yaakaar naa boobu Wally Seck taxul koo siiw nii.
Ndeysaan.
Mu jàpp ci sama yu bari. Ci doxalin bu rafet.
Ndeysaan.
Ak diplomatie ak mat kim doon. Dana ma dégg. Ñëw fii guddi vers 2 heures du matin. Man maa naroon a taal sama oto fekk ji ko. Mu ne ma: "Déedéet sëñ bi, léegi kilifa nga, bàyyil ma ñëw seet si la." Taal otoom ñëw fii, nga toog la toog, ma toog fii, waxtaan nañ daa 3 heures de temps.
Allahu akbar.
Ba ma jógee, ma jël sama téléphone oo ña ma war a oo tey kilifa. Dox ci tànk médiation ak jàmm.
Ci Wally Seck.
2 jours lañ ci teg, Wally Seck ñëpp si. Bokk naa ci ñii ñaan Yàlla pour mu am jàmm, parce que gis nga état. Mag mu tee palaatu nen la jaar ci digg xale yu sawar yuy football. La ko war mooy moytu ba nen bu mu toj. Dégg nga maam déet?
Dégg naa la de.
Mooy jamono bii.
Waaw.
Lépp loo xam ne dana indi jàmm. Ñu xam ne ñu ci ëpp ñu ngi diaboliser diggante état bi.
Waaw.
Ak population bi. Ñun en tant que kilifa danañ ci dox bala maanaam la opposition bi di bëgg a dugal ci bopp population bi.
Jaxase.
Ñu xamal leen ne leen amul.
Waaw kay.
Beneen bi ci des it mooy dafay firndeel ne rupture am na.
Waaw.
Rupture mooy changement biñ bëggoon. Mooy tey.
Waaw.
Avocat yi nga xam ne doon nañ layal Ousmane Sonko. Ña doon wax naan loxo président Sonko da cee nekk wala Diomaye, ay Sonko moo sonn. Dossier bu jóg rek ñu ne moom la.
Ndeysaan.
Te bu Yàlla leeralee rek, amul kenn kuy am matière bu doy bu toog ak télé ne Sonko bal ma. Amut.
Waaw.
Mu ànd ak inna Allaha maa sabirin, mooy li Yàlla wax ne maa ngi ak woy muñkat yi. Sonko muñkat la, moo tax faaw Yàlla ànd ak moom.
Yàlla xam na.
Par la force la ak kum doon. Kon Wally Seck, ñun ñi ko yéen a jàmm ci lañ bokk. D'abord comme li mu nekk dafa xaraam mut la xan muy musique.
Waaw.
Parce que day soppi ndaw ñi ci ñaawteef ak def lu bon, ñu xaraamal ay jigéen ak góor yu jaxasoo. Kon man loolu concert de moom mi koy def, xam ne dafa xaraam. Waaye Yàlla mi gën mi ma gën a xam ne dafa araam, mu bàyyi ko ci muy dund ba tey, kon Yàlla la soob.
Waaw.
Mu neexoon Yàlla mu bàyyi ko tey tey. Kon loolu moom am Yàlla la. Mais kantaan ak jëmmi Wally Seck mi nga xam ne am na ñu muy fay ci Ramdaan, ñoo xam ne mu ngi leen di dundal.
Waaw.
Di leen fay. Kenn ca ñooña nekk sama xarit, kenn ca ñooña bu Wally amee problème du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Man mii am naa fi ay jafe-jafe yoo xam ne mbay si dafa taal otoom di ko dox régler ko te nit xamu ko. Kon kooku bu amee problème yaakaar ma, ñëw ba ci man, wax ak man ay waxi kilifa, ay waxi gor, ay waxu ku bëgg nit. Ba tuur xéewal keroog sama yaram bi daw ci sansa fa sansa fi mu bi mu jugee dem laa oote téléphone, la ma ko cay wax ma wax ko ca beneen biit, ma bégal ko ne ko incha Allah dana am jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñun loolu moo ñu war.
Waaw.
Mooy gis lu nar a taal wala lu nar a indi jafe-jafe ci réew mi, pas comme ci état mais ci réew mi, ñu dox ci tànk jàmm ba jàmm am.
Alhamdulilah. Mais sa candidature ci Kaolack, mairie Kaolack, nee nga dëgg la, jël nga réew mi, la nga ca mën ngeen def ko ba président son excellence Bassirou Diomaye Faye jël réew mi, waaye nga doon doomu Kaolack, amoo lu dul Kaolack, Kaolack jaral la lépp, nga dem ba samp sa ndënd ci mairie Kaolack 2027 bi, nga ne da nga ko bëgg a laaj sëñ bi.
Waaw, xam nga Lamine, loolu sant Yàlla la. Damay dégg sax nit ñu bari ñu naan Sëriñu taraay tarixa yi, ni ñu koy waxee sax.
Waaw. Tariyaaxi.
Sëriñu tariyaax yi, sëriñu tari nangam yi. Ñoom ku leen dugal ci langue ak politique, ah mën nga nekk sëriñ fii. Waa ma laaj la.
Waaw.
Pourquoi pas pharmacien bi?
Pharmacien bi.
Di dajale ay comprimés yoo xam ne garab lañ ko defaree, ñun yi ñuy composé lañ composé rek, ñoom am ay laboratoire.
Waaw.
Nangu ne ñoom ay pharmacien lañ.
Waaw.
Ñooña buñ la jaayee dañuy jël benn këyit rek jox la, ne la mooy notice bi.
Waaw.
Liir ko, nga liir ko, gëm li notice bi wax te fekkee woo bañ koy defaree. Waa kooka nga gën a mën a óolu ci ki nga xam ne dafa jël lenn ci loxoom.
Waaw.
Defar ko ci defar bu barke. Jox la ko, nga koy xeebal lem la jox ba faf naan kooku sax warul laaj dëkk, warul laaj réew, warul laaj dara, parce que ab sëriñu tariyaax la. Ba pare jël sëriñu tariyaax bëgg koo suufeel, suufeel ko den te pharmacien boobu it bu jógee di laaj réew mi, suñ koy présenté dañ naan pharmacien la.
Ab pharmacien la. La ñuy wax.
Waaw.
Ab docteur bu ñu koy présenté, ab docteur la.
Waaw.
Dem ba réew ab journaliste. Ñemee taxaw aussi tamit.
Waaw.
Génn ci domaine journaliste bi, gis nañ fi Pape Djibril Fall, gis nañ fi Ahmed Aïdara, gis nañ ci ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Génn ci domaine boobu dem laaj ji réew ñi, dem laaj ji gox.
Gox.
Waaw, pourquoi pas ñun ñi nga xam ne suñu maam, suñu xam-xamu maam képp lañ topp, ñu ne amuñ droit dem laaji dëkk, amuñ droit dem laaji gox? Te ñun ñuy defar, ñuy defal ay nit, ñuy gis ñuy defar ay nit. Ñu fekk ay dof, ay nit ñu dof, ñu faj leen bañ wér.
Waaw.
Fekk ñu tàqale ko seen xel, ñu indiwaat seen xel.
Waaw.
Waaw, kooku boo ko joxee dëkk, ndax mën naa delloo dëkk ba nu raw na ngeen ko bëggee déet?
Yàlla xam na ko. Waaw.
Ma ni.
Waaw.
Nañ génn seen caaxaan yi.
Waaw.
Yontu Yàlla Yusufa jàngul A, jàngul B.
Ndeysaan.
Na leer. Yontu Yàlla Yusufa jàngul A, jàngul B, jàngul alquran, ndax ba muy ñëw alquran wàccul. Déedéet. Tawret, Linjiil, Sabuur ak yeneen ak yeneen moo wàcc.
Furqaan.
Furqaan, waaw, tel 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 yooyu wàcc nag. Am na ci yoo xam ne Yàlla mooy yónni Jibril mu ko koy yankiwenal, di ko jaare ci ruuxu yontu Yàlla Ibrahim.
Allahu akbar.
Muy ñëw comme jëmm di ko indil, di ko wax suba defal lii, doxaleel nii, aweel nii. Te et pourtant boobu yontu Yàlla Ibrahima génn na àdduna, mais nag ci biir génn àdduna wala ci biir lu mënti kaa xew, fexe na ba maanaam lu mu ko wax noonu lay def. Kon kay tey maanaam boo ma nee neel Misra muy Égypte ba ko Yuusuf di yor wàllu économie bi, 7 atu bekkoor, 7 atu naataange yi war a ñëw, mu xam ko. Lu ko xamal lu dul xam-xam? Lu ko xamal lu dul Yàlla? Yàlla moom du ñu xamal ñun tamit.
Waaw.
Nañu war ngeen a mën a soppi dëkk, war ngeen a mën a bokk ci ñuy soppi dëkk.
Waaw.
Gannaaw ba ngeen bokkee ci ñu soppi nguuru Macky Sall gi.
Waaw.
Ñun ñu jaafuus ne dañuy toog jox ko koo xam ne nitu daara la, mu maanaam trahir suñu confiance, trahir suñu lépp, ba Kaolack bi nga xamoon démb, bi nga xam tey moo ko gën a bon.
Maara day taal.
Waa ñun nitu daara yi, est-ce que buñ toogee, Lamine, ne suñu loxo nekkul ci Kaolack, nekkul ci dara, ëllëg sañ nañoo laaj dara ñu ñu koy jox?
Waaw.
Déedéet, dañ naan yéen joxoon nañ leen ko, ngeen yàq ko. Moo tax ñun du teel a jug avouer ne diw mii toog bokkoon nañ ci ñu ko campagnal, muy Serigne Mboup.
Waaw.
Biir campagnal bi nag dañoo bëgg aujourd'hui mu doy, mu defar Kaolack, bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex, bàyyi yóbbuwaate police, dem na ba ay yóbbu ay journaliste ci Ci yoon ak tel tel tel.
yoon.
Dama ni su doon ne ku la wéq nga wéq ko, yéen ñaare yem, noonu la olof wax. Beneen bi ci des it mooy Ousmane Sonko mii bu doon ne def lu ko Macky Sall wax wala lu ko opposition bi wax mu tontu leen, wala mu jug yóbbu police wala nangam, konoon benn Sénégalais du ko bëgg. Ñëpp dañ koy baax.
Waaw.
Waaye kon liñ bëgg xam mooy aujourd'hui déclaré nañ suñu candidature ca mairie Kaolack. Na leer.
Waaw.
Bokk si ñiy jongante 2027.
Waaw.
Bokk ci ñi sañ a laaj dëkk bi.
Waaw.
Kaolack la sama baay juddoo, Kaolack la sama yaay juddoo, Kaolack la sama maam juddoo, Kaolack la sama sëriñ juddoo, Kaolack lañ denc samay sëriñ, Kaolack laa def sama testament ne bu ma dee nañ ma fa denc.
Allahu akbar.
Kon man pur Kaolack waa la, bokku mag ñoo xam ne dañoo dawal 10 ans ñu jël seen carte d'identité changé ko te waroon a watee ji Louga. Déedéet.
Déedéet, ah, am na ñu ko def.
Gëstu leen, ay journaliste ngeen, da ngeen ci xam dara. Bokkuma ci ñooñu, na leer.
Waaw.
Bokkuma ci aussi tamit ñi naan damay liggéey ngir Léona Niassène wala damay liggéey ngir Mérina wala damay, déedéet, damay liggéey ngir intérêt Kaolack.
Waaw kay.
Ndorong jot seen wàll, Kaneen jot seen wàll, église bi jot seen wàll, Medina Baye jot seen wàll, Léona Niassène jot seen wàll, Kaolack jot seen wàll, gis seen bopp ci assainissement yi nga xam ni war nañ ko def Kaolack ngir changement wu Kaolack bu indonde amati. Ñun suñ objectif, suñ programme, buñ ko tëralee ba wax ko, danañ ne kii profil bi gën ci Kaolack, na leer.
Yàlla xam na ko.
Beneen bi ci des it mooy dëkk pour ñu changer ko, faaw ñu jox ko ñi ko bëgg.
Booy.
Coow li bari na, wax ji bari na.
Dañ ko jox ñu mu jaral.
Beneen bi ci desaat mooy na leer encore une fois, mooy kenn nekkul sama gannaaw lu dul ñii nga xam ne sopp nañ ma yàgg maa déglu.
Waaw. Ci loolu laa naroon dem, ñu nekk sa ginnaaw ak sëñ bi.
Ñenn kese la.
Mooy?
Muy ñenn ci ay commerçant yoo xam ne ay patriote lañ.
Oh.
Commerçant yooyu ak commerçante yooyu bokk nañ ci ñi tegoon loxo Serigne Mboup ba mu ñemee déposé mairie Kaolack laaj ko en tant que doomi daara.
Waaw.
Serigne Mboup moom ba mu koy laaj, commerçant yi li nekkoon seen objectif, ñu bëgg ko. Bi ci jiitu mooy ñu bañ a daane marché Kaolack bi ba Auchan bu mu fi dugg di leen indil jafe-jafe di moomeel tubaab yi. Serigne nanguloo leen loolu. Ba mu jotee Kaolack, commerçant yi la njëkk a xeex, indi Auchan, jël lépp yóbbu ko cœur de ville, dooleelut waa marché bu Kaolack, dooleelut ñeneen ñi.
Ndeysaan.
Beneen bi it mooy ñu bëggoon mu participer ci liy defar Kaolack, tali yi, assainissement yi, lamp yu leer yi ak yeneen ak yeneen, xar kanamu Kaolack changé. Maire yi nekk Sénégal yëpp, maire yi Kaolack si gën a ñaaw.
Ah.
Wëral, demal maire Kaffrine nga taxaw ci buntu bi, ñëw demal maire Kaolack nga taxaw ci buntu, da ngay ruus. Beneen bi ci des it mooy état bi ñu dimbale ñu ci ñu am gouvernance bu baax Kaolack, am assainissement yu baax, am ndaw ñu am fuñ liggéeyee.
Ñu wàqi port bi ak usines yi nga xam ne mi ngi biir Kaolack, ndaw ji gis seen bopp. Ñun suñu objectif du lenn, billahi lazi la ilaha illa wa ghayruhu, mooy xar kanamu Kaolack mel ni Paris wala mu dàq ko, parce que mën na nekk. Ndax ñi fa tëdd di ay nitu Yàlla, ña fa jaar ci ay nitu Yàlla, Kaolack rek mooy seul dëkk boo xam ne tarixa yëpp daje nañ fa. Tiwaawoon demal kaneen, Touba demal Ndorang, Baye Niass Medina, Maam Khalifa lew nañu seen lu des. Église baa ngi fa.
Waaw.
Kon Kaolack lépp daje na fa.
Lépp.
Comme lépp daje na fa nag, il est temps ñun ndaw Kaolack ñu jug fas yéene bëgg Kaolack, defar Kaolack. Sama premier engagement du lenn lu dul bëgg Kaolack, am yéene bala maa sàngoo suuf xar kanamu Kaolack changé. Te ma gis ne yenn politiciens yii di ñëw, gisaguma profil bu mën a changé Kaolack. Mais du ma leen ko bàyyee nag ñoom.
Déedéet.
Ñu yàq ko comme ñu nekkoon nañ ko yàqee.
Te nga mën
Ñu mën ko ci zahir mooy lan? Mooy matee ko am ñu jub ñu nekk suñ gannaaw, pare pour joxel ñu suñ caution. Man ko ngir lan? Ngir gedd mbooleem alal ju Kaolack am def ko ci Kaolack. Man ko ngir lan? Man ko ngir tënku ci jub te bëgg a jub. Man ko ngir lan? Man ko ngir nekk jeune boo xam ni maa fi daan taxaw di wax ne damaa bëgg Kaolack baax. Suñ ma joxoon Kaolack kon danaa rusa taxaw ëllëg ñu may indil samay vaar nan ma yaa ko fi waxoon def. Kon maa ngi lancé askanu Kaolack yëpp ne leen Cheikh Tidiane Niass mii bokk na ci candidat yi élection 2027 di laaj mairie Kaolack.
candidat bu baax bi
Te mooy candidat bi baax ci Kaolack, mooy candidat bi gën ci Kaolack. Am naa kilifa ci politique nag, mooy président Ousmane Sonko. Donte daf ma choisir, ànd naa ca. Donte choisir uma it, ku mu mënti choisir, ñun suñu waxtaanee ba pare, suñu programme dañ ko koy tëralal. Bu ko nangoo baax na, bu ko nangoo wut ñu wax ak askanu Kaolack yëpp. Suñ programme bi ci jiitu mooy li ma wax toujours.
Waaw waaw.
Kaolack baax ba faw. Doomi Kaolack waaye gis seen bopp ci Kaolack. Ndawu Kaolack yi am fu ñu liggéeyee. Ñu yërëm jigéen ñiy dem ci marché bi toujours ak feneen ak feneen di yaxantu. Beneen bi ci des it mooy commerçant yi, commerçante yi, ñu oyofal leen yen bi daanu seen kaw ci wàllu fiscal, ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Sëriñ boobu lañ jox chambre de commerce, cœur de ville, maire de Kaolack, te mënta defar Kaolack. Maam ñett yi doxal Kaolack yëpp mi ngi ci loxoom. Yàlla cërale na ko ko, waaye moom cëralulu boppam pour defar Kaolack. Kon li ci des, incha Allah, bu ñu àggee ci maanaam dox tànk wër dëkk ak dëkk, dëkk àll bi, taalibe yi, am di jàmm yi ak lépp, danañ ànd ak mouvement patriote tey ak ëllëg. Maa ko créé, muy mouvement PTE. Gannaaw ba ma commerçant yi seet seen ak sama mouvement bi, ñoom volontaire wu na kenn ku ci nekk dana joxe 20 000 francs wala 25 000 francs ci jëmmu boppam, te lu ëpp ak 3000 personnes bokk nañ ci mouvement bi. Pour lan? Pour waajal élection yañ jëm. Defuñ ko ngir sunu bëgg-bëgg, waaye dañ koy def ngir bëgg-bëggi Kaolack.
Oh, macha Allah, yal na Yàlla may ndam Niass Koumba Abdallah.
Amiin yaa rabbi.
Waaye buñ ñëwee dañuy xool gis kanam Ousmane Sonko ci yow. Kër gi gis nañ ay nataali Ousmane Sonko, waaye gis nañ ay nataali président Bassirou Diomaye Faye. Yàgg ñoom démb la woon, tey soog a ñëw. Heure bu ñu ñëwee Kaolack, ñoom yow la ñuy béggee, ndax yow la ñuy teg ca kanam, di la ndamoo, di la safoo bu baax a baax. Niass, bég nañu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal ndam. Dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggu soppe yi nga xamante ne ñoo lay bàyyi xel.
Mooy di tëj, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di wax ne it
Alhamdulilah.
Ñu ngi ubbil suñ buntu ñëpp. Képp koo xam ne am nga soxla ak aajo bi bu mu mënti doon, nga jàpp ne ñaan Yàlla mën na koo faj, boo ñu contacter ci numéro yi, incha Allah danañ la dimbale bu neexee Yàlla. Man nag neexumaa jot, nay leer. Ku yor juróom benn téléphone wala sept téléphone yëpp ami piis, nit ñi di ci wax ak yow, ñi ilif réew mi it di wax ak yow, ñi yaakaar réew mi di wax ak yow, ñi la yaakaar it di wax ak yow, kon jot la du yomb. Waaye it may wax it ne bépp aajo bu nar a faju ak koo mën a doon ak foo mën a nekk, Yàlla nga taal Allô Sénégal jàkkaarloog man ba sa xol nangu ma.
Amiin yaa
Bépp aajo bu narta fajoo ci man it, maa ngi ñaan Yàlla boo yoroon ni milliard jëm ci si man ngir jox ma ko, aajo boobu nga xam ne boo yegsee du faju ci man, Yàlla boo yegsee ba may lekk sa dërëm ak ko doon nag.
Amiin yaa
Yàlla na Yàlla raxas xol yi, Yàlla sol ci leeru yonent Yàlla Muhammad, Sol ci leeru yonent Yàlla Muhammad, sol ci leeru yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defar Sénégal.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla may jàmm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son excellence premier ministre Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi yaa rabbi.
Amiin waay.
Ñi ngi ci seen gannaaw démb, ñi ngi ci seen gannaaw tey, te ñi ngi ci seen gannaaw suba, ngir soppi Sénégal, ngir defar Sénégal. Yàlla na ñëpp am jàmm ci darajay Rasulillahi.
Yàlla ñëpp am jàmm. Loolu la tàggatoo, waaye it moom la ñuy tàggatoo. Jaajëfal ko, jaajëfal soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.